Teew ngeen gunge ma, sikaral ma ba mu neex, ngeen bàyyi ma sama borom. Bu keroogee bu leen jooy, na ngeen xam ne jaamu Yàlla la bu ñëwoon àddina, nganam jeex na, dellu na. Waaye na ngeen xam keroog, wallaay, ku leen bëgg mi ngi nii di dem, ku leen bëgg mi ngi nii di dem. Coono gi may daj yëpp yéen a tax, yéen a tax. Yu rafet yi ma sol du bëgg àddina de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صادق وعد الأمين مولانا محمد وعلى آله نجوم المهتدين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقاء العظيم. ورضي الله عن غوث الثقلين فرد الجامع وجامع الفرد سلطان السلاطين الأولياء مرجع الغرباء قوة الضعفاء سيدي عبد القادر الجيلاني الجيلاني قدس الله سره ونور ضريحته والأبدال والنجباء والنقباء. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala ci mboolem anam, di ko bàkk, di ko kañ, di ko delloo suñuy buumi jaam, di naan jaajëf yow Yàlla, moom rekk moo mot boroom. Ki mot boroom amul moroom te mooy Yàlla, waaye ki am moroom motul boroom te mooy lépp li nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala bind na ko. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moom rekk moo saf Yàlla subhaanahu wa taala, moom kese la Yàlla doyloo tamit mu nekk sang ci àdduna bi. Yonent bi nga xam ne ku yéeg noo yéegee ak ni nga yéegee, fa nga yéegee ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga tànkee. Ki raw moo tax nga raw, waaye kii ñàkk raw tamit ci àdduna bi mbañeelub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moo la ko yóbbee. Di sëlmal, di wasal ci moom, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ay géeju xéewalam, ay buntu teraangam, Yàlla na bu mu dañ mukk di wala ngaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi topp yoonam bu baax ba bés bu ñuy dajeek suñu boroom. Suñu waxtaanu tey nag mu ngi aju ci jëmm ju sell, ci jëmm ju baax, ci jëmm ju yiw, ci jëmm joo xam ne soldaar la woon ci biir soldaaru lislaam yi, di suñu sëriñ, di suñu baay, di suñu mag, di suñu cheikhul wasila, di suñu Ustaaz Mawlana Cheikh Muhyiddin Ibnu Cheikh Alpha Hamma Diallo. Jëmmu la jëmm boo xam ne wax ci moom du doon lu yomb, ndax géej la, baxrun bila taraf, géej la, géej boo xam ne amul tefes. Loo wax ci moom desal, loo ko munta tàgg joxoo ko la mu yeyoo. Jëmm ju baaxoon ci àdduna, waaye nekkoon soldaar bu mag a mag a mag ci biir l'islam bi, foo xam ne boo joxoñoon l'islam rek ci lu méngawut ak la l'islam doon rek mu jàkkaarloog yow. Koo xam ne laa yaxaafu fil xaqi lawmata laa'imin, boo doon jël arme bu gën a danger ci àdduna bi teg ko ci jëwam ne boo waxee dëgg dinaa la rey, jour boobu da nga jël bàkkanam ndax dina ko wax. Danañuy waxtaan tuuti ci moom, ci dundam, ci fa mu jaar. Njëkkal loolu rek di ko jaale suñu bopp, di ko jaale àdduna bi yépp, waaye rawatina waa Sénégal, waaye rawatina ay soppeem ak ay taalibeem. Ñu bokk ci biir kuréel boobu ñun ñuy wax ak yéen nii. Di ko jaale ki ko fi wuutu, Cheikh Abdul Qadir Jilani Diallo, waaye di ko jaale taawam bu tedd boobu di suñu Ustaaz Cheikh Ibrahim. Bu ñu nee nag suñu Ustaaz, ñu bari dinañ jaaxal, Ndax moo ñu jàngal Laxdari yu, jàngal ñu Asmaawi, waaye jàngal ñu téere bu ñu tuddee Muxtaarul Adab, njëkkat muy dem Égypte ci 2008. Di ko jaale moom Cheikh Ibrahim, waaye di ko jaale imam Mouhamadul Amin Diallo ak mbooleem njabootu Cheikh Alpha Hamma Diallo, rawatina turandoom boobu di Cheikh Abba Alpha Hamma Diallo. Di leen masawu coono bu baax, waaye xam nañ ne lii du coono, ndax lenn kese ra mooy liqaul habib bil habib, soppe buy dem dajeek soppeem la rek, ni ki moom ci jëm boppam ni ko doon waxee. Suñu waxtaanu tey nag danañ wax tuuti fan la ganesee àdduna ak ay woy juram, waaye duñ ci xóot ndax du nit ku réer ba ñuy wax loolu. Waaye li gën a am solo ci waxtaan bi mooy téereem bu ñuy tuddee Nujumul Muntadib fi sharh Musallasul Qutrub. Danañ ci waxtaan ci page 80e page bi, fa mu doon waxee doomu aadama naka la war a def ba préparer dee, incha allahu taala. Moom Cheikh Mouhidine mu ngi gane si àdduna 1957 ci Grand Dakar, ci waajur bu mag bu ñuy tuddee Cheikh Alpha Hamma Diallo, di sët ci Cheikh Abdul Qadir al Jilani. Waaye waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Hadija Silla, ñu koy wooyee Soxna Kange Silla, di shérif tamit moom tamit ci shérifu waa Touba Silla yi. Ba mu ganesee àdduna tamit nekkoon na kéemtaan bu rëy ci jamono, ndax daanaka dafa juddu rek sotti, dafa ganese àdduna rek sotti, ndax taalibe bu am 15 at, 16 at, bind téere bu ñuy tuddee Musallasul Qudur, boo xam ne passé na junney page, nekk ñett mujallad, kooku buñ ne dafa gane si àdduna rek sotti, xel war koo gëm. Waaye nag bu ñu waxee loolu, ndeysaan suñu benn baay bu tedd bu sell bu nekk Dakar Liberté 5, Cheikh Sanjogu Coulibaly, di Cheikh Ibrahim Coulibaly, buñ doon toog di wax ci Cheikh Mouhidine, di wax ci ay kéemtaanam, fa mu toll ci maqaama, lam xam-xam yi mu làq ci àdduna, moom da doon ree rek noppi. Boo ko laajee lan moo tax ngay ree, mu ne wallaay da ngeen xamul way juram, waaye boo leen xamoon way juram doo leen yéemu la ko Yàlla jox ni. Loolu la ñu doon wax. Ndeysaan di ku bëgg Cheikh Alpha Hamma, koo xam ne adunam yëpp daanaka Cheikh Alpha Hamma la ko jébbal, waaye adunam yëpp njabootu Cheikh Alpha Hamma la ko jébbal. Di nitu Yàlla bu mag tamit, jaamukatu Yàlla bu mag. Cheikh Mouhidine jàng na tamit dëkk yu bari, bokk na ci Maroc bu ñu nekk nii, ci Jaamia Qarawin jaar na fi, jaar na ci Xayrawaan ci Tunisie, université bu mag boobu, waaye jaar na ci Azhar ci Égypte, di université bu mag a mag boobu, waaye jaar na ci Bagdad, di këru xam-xam di Iraq. Ndeysaan nekkoon ci xabru maamam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, di ko doon toppatoo, waaye di doon jàng ci cheikhu Iraq yi. Naka noonu jaar na Libi jàng ba Yàlla dimbali ko mu am doctorat ci xam-xam bu ñuy tuddee falsafatul adyaan, diine yi naka lañu sosoo, waaye diine yi naka lañu ñëwee ci àdduna ak ñan ñoo ko yoroon. Waaye am na agrégation ci xam-xam bu ñuy tuddee almu nujum, di cosmologie. Waaye njëkkat muy gën Sénégal, daanaka goreel na xam-xam yi ñuy jàng Afrique de l'Ouest yëpp, di ko jëlee ci Laxdari yu ba Bidayatul Mujtahid wala Cheikh Khalil, waaye li ko jëlee ci Muxtaarul Adab Ibnu Durayd ba Shuara Sitta, waaye li ko jëlee ci wàllu naxu lu ñuy tuddee Ajrumiya ba daanaka Alfiyatu Ibnu Malik, jàng na ko, waaye jàngale na ko tamit njëkkat mu doon gën Sénégal.
Ndax téeram bi ba mu koy bind fekk mu ngi Sénégal, génnul réewu Sénégal. Indi ci xam-xam yoo xam ne wallahi al azim géej la, géej boo xam ne boo ci duggoo rek lab, munoo wax fii la yem, munoo wax fii la commencé. Ci biir loolu ba mu làqee xam-xam yu yaatu yooyu, diplôme yu fasantiku yooyu, Yàlla dimbale ko mu delluwaat ci réewam Sénégal. Waaye ba mu ñëwee baayam daal di ko nangu diplôme yu mag yooyu yëpp, daal di ko jël ron dugal ko ci ronu deram, ne lii taxumaa jóg, dama bëggoon nga xam àdduna, fu mu toll nii nag toogal sama wet, ñu def lu ñuy tuddee tarbiyatu nafs. Baayam daal di créer benn école bu ñu tuddee, sëñ bi ci boppam moom moo ko tuddee Aynu Shams, di jamia Cheikh Abdul Qadir Jeylaan bu nekk ci Bagdad, di Aynu Shams. Ndeysaan jël ay ndongo di leen jàngale. Xoolal nit ku am doctorat, am agrégation ci xam-xam yu yaatu, war a ñëwoon di jàngale ci ay université ni ko ni nga ko doon defee ci réew arab yi. Sa baay daal di la noot ne ñëwal nga jàngale ci mbaar boo xam ne daanaka du jël lu tolloo 40 élèves. Mu daal di topp ndigalu baayam, sànni mbooleem lu ñuy tuddee diplôme àdduna, tarbiyawu ci ronu baayam, liggéeyal ko ba gërëm ko, ba baayam gërëm ko. Ci biir loolu en 1999 la baayam génn àdduna, mu daal di ko wuutu ci gàttal rek. Ba mu ko wuutoo nag daal di fi liggéey liggéey boo xam ne àdduna bi yëpp seede na ko ci toolu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fa mu jëlee saañ wala fa mu jëlee Sénégal ci réer di leen jàngal téere ñu mag ñi, ñoom sëñ Touba, ñoom Alhaji Malick Sy, ñoom Alhaji Omar Ndaw ci Daaru Salaam, di fàttali nit ñi ñoom Baye Niass ci yoon bu ñu teg woon. Nga xam ne wallahi kii docteur la ci biir docteuru Yàlla yi, fajkat la ci biir fajkatu Yàlla yi. Ci biir loolu liggéey na fi liggéey bu am ama ama am solo, ndax ginnaaw ñaan bu nangu boo toogee daal di croiser les bras rek, yaakaar naa doo dem fenn. Waaye ba mu ñëwee puus na bato bi, waaye ba yëgal ko ci ndox, daal di ko yóbbu foo xam ne sori na lool ci biir péew Yàlla yi. Moom Cheikh Muhiddin bind na ay téere yu bari, bokk na ci téeram bu gën a mag ñu koy tuddee Baladul Amin. Mu tuddee ko daanaka Baladul Amin Makkatal Mukarram. Indi ci xam-xam yoo xam ne buñ la nee africain moo ko bind, wallahi da ngay naan déedéet, africain bindu ko. Bind na téere yu bari yu passé ay 20 téere, téere yoo xam ne façon xam-xam booy wut ci àdduna bi boo ci ñëwee rek di nga ko fi fekk. Rawatina Nujumul Muntada bii nga xam ne ëpp na junney page, nekk ñett mujallat ba ñeent mujallat yoo xam ne ñaar yi ñoo gën a gum. Doomam bu tedd bu ñuy tuddee Cheikh Omar Diallo ci Égypte, di jàng ci Jamiatul Azhar, université Azhar, moo ci doon def taxqiq. Di xale boo xam ne tamit Yàlla da ko teel a sottil ci wàllu xam-xam, di ku suufe suufelu tamit. Boo ko gisee da ngay naan kii de xamul dara, waaye wallaay boo ko gisee xale yi wër ko muy jàngale da nga xam ne kii jël na baayam fini. Naka noonu mboolem doomam ci loolu lañ nekk, zahir ak batin. Fi ñuy jeexalee mooy lan nit ñi bind ci moom ci ay woy ba muy dund, nangul kenn di ko firil nit ñi. Joxoon ñu ndigal ne bu génnee àdduna nag lu neex waay ci moom ci dundam te muy réalité mën nga kaa wax. Ñun nag amuñu habitude, alayhi salaamatullah sal Bachir, amuñu habitude di waax suñu baay nee na wala suñu maam nee na wala suñu mag nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, góor Yàlla yu mag yi nee nañu. Ndax Bokk na ci li mu doon incarné ci àdduna mooy majdul islam fi tawxidil kalaam, ay majdul muslimin fi tawxidi kalimati, mooy teraangab lislaam, dooleb lislaam pour ñu mun a jàkkaarloog noon yi, mooy ñu bennale kaddu yi. Kii murid la, amul solo. Kii tijaan la, amul solo. Kii xaadir la, amul solo. Yooyu noonu tarbiyatu nafs la rek. Waaye li gën a am solo mooy wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu waskuru nicmatallahi id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana, ci alquran, yaakaar naa ci saaru Ali Imran. Yàlla nee na na ngeen mooy ci buumu Yàlla bi di lislaam te bu leen teqale ko, bu leen parparloo. Féetoo nag du ñàkk, waaye la ma yor moo gën, déedéet. La ma yor moo raw, déedéet. Tur Yàlla rawul tur Yàlla. Lépp ci péew bi Yàlla bi la bokk. Waaye dugg ci biir géej, ma jàpp jën, nga jàpp jën, nga ne ci géej bi ma ko jàppee moo gën sa géej bi, déedéet, loolu amul. Géej benn ndox la am, mooy ndoxu xorom. Mboolem géeju àdduna tamit daanaka ci géej yi mag yi ndoxu xorom lañu am, xanaa fleuve yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ndox mu neex. Kon boog yooyu la doon incarné, ni ko sëñ Tuubaa doon waxee ne kullu wirdin yuridil murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad Tijani wa ma siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataana ala thawab. Nee na bépp wird buy jëmale doomu aadama yi ci Yàlla, moo xam ne mu ne bépp wirdu ci àdduna dafay jëmale murid ci Yàlla. Buñ la waxee murid mooy ki nam ma jëm ci Yàlla, li Cheikh Abdul Qadir Jilaan doon woy ci saqaanil xubb, nee na murid yi laa taxaf allahu rabbi ataani rifatan niltul maali. Ne yow kiy jëm ci Yàlla te topp yoonu gaañu baax ñi, nee na bu ragal, xamal ne Yàlla mooy sa borom. Nee na jox na sa sëriñ loo xam ne joxu ko nit. Kon boo kenn ku nekk mën nga gën gëm sa sëriñ, waaye màggal sëriñu jàmbur. Waaye gëm sa sëriñ bañ a màggal sëriñu jàmbur, sa sëriñ du nangu sa ngëm boobu. Ndax ñun ñëpp benn xibla bi lañ yor di ko di si jublu, di makkatal mukarram. Ñun ñëpp benn laa ilaha illallah, benn Muhammad Rasulullah bi lañ yor. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne cheikh bi daawoon na cee xar ca tànk tubéyam ngir mën a benn la jullit ñi. Fi ñu jeexalee mooy fa mu doon wax ci biir téereem bi, 80e page di Nujumul Muntadib fi sharhi Musallasul Qutub, ne doomu aadama naka la war a def ba préparer dee, nit lan la war a def ba dee bu ñëwee mu fekk ko ci yoon bu baax. Waaye dee bu ñëwee ni mu la fekkee ak ka nga doon, loo munta am ci ay milliards faalewul loolu, dalay jël. Moom Cheikh Muhiddin mu ngi naan at taahub lil mawt, préparer li ñuy tuddee dee. Nee na yajibu alal insaan, war na doomu aadama an yataahada, mu bàyyi xel nafsahu, boppam, wa yastaidda, te préparé wu daa iman ba faw, mu préparé wu ngir lan? Li ma ji in ñeel gan boo xam ne dafay dëkk maxrabul buyut, di mabb kër yi wala di ràppal kër yi, wal amsaar, waaye ak tund yi. Mu ne di doomu aadama war na préparer gan boo xam ne mu dammirul xusuur, dafay màbb ay palais, wal aqtaar, ak ay gratte-ciel. Mu ne mufarriqul jamaat, gan la gan boo xam ne dafay teqale ay mbooloo, wa mubdiul ka wa mubidul kainaat, waaye loo xam ne dafay jeexal lépp luñ tuddee nekkteef ci àdduna bi. Mu ne jàlla màgg na man haazama, la nga xam ne dafay songu allazaat, ay bànneex, daal di ko jeexal takk. Mu ne fa kayfa yarju, naka lay yaakaare al insaanu, doomu aadama, najaatan, texe, min shirkin, fekk mu ngi bokkaale. Mu ne doomu aadama nag ngay yaakaare ne yow di nga texe te yaa ngi bokkaale ak Yàlla, fonk woo cay waxtu julli, yaa ngi fen, yaa ngi sàcc, yaa ngi karabaane, yaa ngi def naka sudul noonu. Mu ne lam yanju, du mucc, minhu, ci dee, wala lam yanju, muccul, minhu, ci dee boobu, ci gan boobu, almursaluuna, rusul yi, di yonent yi Yàlla yónni pour ñu jottali, wala anbiya, ak yonent yi nga xam ne Yàlla da leen yónni waaye joxu leen digal pour ñu jottali. Mu ne wa kaafatal awliya, ak mboolem waliw. Bal li fi nekk gan boobu di fi bàyyi kulli saalihiina, bépp ku baax, dee du la fi bàyyi. Laa deet Wala taalihiina du caagan ñu bon, dee du fi bàyyi kenn. Moom Cheikh Muhyiddin moo koy wax ne naam ahankay, man alima, képp ku xam, annal mawta naka dee, mawriduhu mooy rootuwaayam, wal qiyaamatu bési yowmal qiyaamati, mawiduhu mooy rendez-vous, wal wuquufu bayna yaday laa, taxaw ci kanamu Yàlla, mashhaduhu mooy sa seede bés jooju. Mu ne fa xaquhu yey na, war na kooku noonu, an yatuula mu guddal fi dunya ci àdduna xusnuhu njàqarem. Lii la doon nitu Yàlla yi doon def. Lii moo taxoon nitu Yàlla yi seen rongoñ du tuuru saa su nekk, seen rongoñ du tuuru saa su nekk, ñuy fàttaliku bés ju ñuy jàkkaarloo ak seen borom, naka la ñuy jàkkaarloo ak moom, ñuy fàttaliku bés bu ñuy daje kañu gën a bëgg ci seen biir dund di Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne wa fi siyaaq hada al maana assamim, li ma wax nii nag pour ma gën leen feddali maanaam lan la. Yaqulu zalika shaxsul batalul basil, nee na am na jëmm ju set nekkoon jàmbaar ci lislaam, waxoon na lu mel nii. Nee na al murabbil wasil, nit koo xam ne nekkoon ci àdduna di yar képp koo xam ne namoo ngaa jëm ci Yàlla, boo ñëwoon ci keppaaram di nga yegg ci Yàlla. Mu ne wa cheikhul kaamil, nekk sëriñ bu mag, ñu koy tuddee Alhaji Maodo Malick Sy. Moom Cheikh Muhiddin moom moo bind lii, wëlbatiku di def taxqiq ci waxu Cheikh Alhaji Malick Sy. Nee na Alhaji Malick Sy nee na, mu ne karamallahu ruuxahu fi ramsihi, ne Yàlla Yàlla gën a seetal ruuxam, Yàlla Yàlla gën a teral ruuxam ci fa mu tëdd. Mu ne wallazi Alhaji Malick bi nga xam ne kaana nekkoon na wala yazaalu te musul deñ, shamsu sita nekk jant njolloor di safaray lolli, allati ka nga xam ne hiya safaray lolli boobu matlabu kulli zil aadil, mooy sakkuteefu képp koo xam ne mandu na jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Nee na Alhaji Malick Sy nee na xaali dahru in taala alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. Nee na ndax aduna dana mun a neex bu baaxoñ bu ñuul bu nekkoon sa digg bopp bu naawee daal di remplacé wu baaxoñ bu weex. Mu ne wa jaa te dikk rasulul mawti yonent dee baadu ginnaaw loolu yanu bu remplacé yonent dee. Arab yi loolu lañ doon tuddee ashaybu rasulul mawt. Nee na bejjaaw mooy yonent dee. Moo tax Ibnu Durayd woy na ko ci téeram boobu ñu koy tuddee almaxsuur Ibnu Durayd. Nee na washtaala al mubyaddu fi muswaddihi misla ishtiaali nnaari fi jazli lgada fa kaana ka leyli lbahimi halla fi arjaihi daw sabahin fanjala wa gaada ma ashirati dahru rama xawaatir alqalbi bi tabrihi ljawa. Nee na Alhaji Malick Sy nee na araaka maa ngi lay gis yow nit ki nasiita ngay fàtte fàttelu almawta dee, wal mawtu te dee mawridun rootuwaay la. Nee na falil kulli képp kenn ci nitu àdduna wala ci li Yàlla bind nasibun am na cër min bahril mamaati ci géeju dee boobu. Mu ne alaa waawee kullu mawludin lépp lu judd, képp ku judd ci àdduna, fala shakk amul benn sikki sàkk annahu naka moom yaslimuhu dana ko jébbal shuubun ay mbooloo. Yaazal habib yow sama xarit. Ndeysaan Alhaji Malick Sy lii la wax. Nee na yow doomu aadama bi na nga xam ne la dund bi munta neex, bés dana jot nit ñi danañ la teg kaw balankaar daal di la yóbbu ne yow Yàlla kii sa jaam la, sa doomu jaam la, sa doomu jéebar la, yow Yàlla yaa ñu ko gën a xam, defal ca àtte ci moom. Alhaji Malick Sy nee na ba tey de ci biir téere Cheikh Muhiddin bi di Nujumul Muntadib ci 80e page mu ne ala kulli mawludin, ma ne leen képp ku judd ci àdduna, wa in taala donte gudd na umruhu dundam fanam, mu ne sa yaduhu xel si na koo woo, dees na koo woo daa iya halkatin aji woote ci wàllu dee, waaye jibu te dana ko wuyu. Nee na malaykal mawti dana la woo, te bu la wooyee dana la wuyu, du la tàggu, te bu jëlee sa bakkan tamit du tax lan moo tax ma jël ko. Bu jotee rek dana la jël par la force, da nga dem wuyu ji sa boroom te doo ci mën dara. Cheikh Muhiddin nag ginnaaw ba mu waxee la muy wax ba pare ci téereem bi, daal di neen wa ilahuna ca fii min xuduni faxaawil mawti usi ixwaani fillahi an yudaawu. Mu ne maa ngi dënk sama bopp, di ko dënk képp koo xam ne mu ngi bàyyi xel dee, na ngeen fuglu na bés la bés boo xam ne dana ñëw par la force, te bu ñëwee dana la fi yóbbu, kon na nga préparé. Dégg nga, mu ne maa ngi leen di fàttali Mu ne li anna man yaarif, ne képp ku xam maa mada shiddatil faza wal haw, la nekk ci dee ci wàllu tiitaange, ci wàllu njàqare, min haadal mawti rahib, ci bile dee bu tiital ti boo xam ne dafay tiital doomu aadama. Mu ne saxala, dana yombal, alayhi, ci moom nit ki, kullal asib, lépp lu jafe. Ne képp kuy xalaat dee, njàqare yi nekk ci ginnaawam, coono yi nekk ci ginnaawam, mu ne wallahi dana tax lépp lu metti biir àdduna nga mun koo dëkku, ngir dee bu ñëwee nga mun koo dëkku. Mu ne wan kashafa, dana wuññi, anhu, ci moom nit ki nga xam ne dafay fàttaliku dee, jamiul qalaq, lépp loo xam ne da koy déng-déng lu loo al kaib, loo xam ne ci biir xolam lay nekk di tàkk ci wàllu tiitaange àdduna. Mu ne wa man yuridul mazid, képp ku bëgg yokku, min hadha al amri, ci bile mbir, ar raqib, boo xam ne daka doomu aadama da ko war a fuglu, dana ñëw ci moom di dee. Mu ne aksir, maa ngi lay dënk na nga bëril, fa aksir, na nga bëril, waaye fal yu lazim, na nga taqaloo, kutuba cheikhi, sama bind sëriñ bi, wa sanadi, ak sama wéeruwaay, xubbi, di sama mbëggeel, wa jaddi, ak sama maam, lubbi, di sama xol, waaye wa wuddi, di sama xëtër, wajhati, di sama jubluwaay, waaye wa muraadi, di sama sakkuteef, matlabi, di sama càkkuteef, wa fuaadi, waaye di sama xol, qalbi wa qaalibi, ki nga xam ne moom moo may soppi saa yu ko neexee, koo xam ne la mu bëgg ci man rek ana xaadir, maa ngi koy pare naa pour loolu, wa sayyidi, di sama sëriñ, salmi, di sama jàmm, ilallahi, jëm ci Yàlla, wala sulami, di sama escalier, ilallahi, jëm ci Yàlla, waaye wa umdati, di sama wéeruwaay, nahji, di sama yoon bi nga xam ne moo may jëmale, ila rasulillah, dem ci yonent Yàlla bi, wa wasilati, di sama jokkuwaay, a Cheikh Abdul Qadir al Jilaani al Kilaani, di Cheikh Abdul Qadir Jilaan. Ne képp ki nga xam ne daal bëgg ngaa mucc ci tiitanga dee, na nga tàqoog li ñuy tuddee téere Cheikh Abdul Qadir Jilaani bi, di sama sakkuteef, waaye di sama wasila dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Téere bu ñuy tuddee Misbaahu Qawaamin al Waizin, mu ne boo ko liiree ci wàllu dee, lépp loo xam ne doomu aadama war na cee préparé ngir bu taseeg boromam bañ a rus rek, ne di nga ko fekk ci téere boobu ak téere mbooleem nitu Yàlla. Kon lii la Cheikh Muhiddin bind fa muy jeexalee wax ji. Mu ne alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla ala dawaam ba faaw, kaw nii ci def bu ma def xafidan, di sët li misbaaxi zalaam, ji lampub lëndëm, barakatul anam, di barkeb mboolem mbindeef, shamsun bila afal, di jant boo xam ne du musa sox, waaye durrun bila masal, di wurus boo xam ne amul benn gam-gamle, ne baxrun bila taraf, di géeju képp koo xam ne, wala géej boo xam ne amul tefes. Nee na badrun bila kalaf, di weer boo xam ne amul benn weer bu ko gën a leer, xafiidu mawlaana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di setu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xayrul wara, di ki gën ci mbindeef, Abdul Qadir al Jilaani. Mu ne moom mu ngi sant Yàlla ba ko Yàlla defee mu nekk sët ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani. Mu ne mu ngi sant loolu ci Yàlla subhaanahu wa taala ba ko Yàlla boolee ci biir famille bu tedd boobu di famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi jàqoon, yéen ñi nga xam ne seen xel yépp mu ngi ci cheikh bi tey, ndeke Cheikh Muhiddin bind na lii ci téeram ngir fàttali leen rek ne kenn du mucc si dee. Fañ koy jeexalee nag mooy la bindkat yi waxoon ci moom, ndax ña bindoon ci moom bari na lool, waaye musta bëgg doomu aadama wax ci dundam fii ak Yàlla jëlewu ko fi. Bokk na ci mbokk moomu di Ousmane Thiam, oustaz Ousmane Thiam, di jàngalekatu majalis bu mag bu nekkoon ci Coofa Kaolack. Nee na bindoon na ci moom ne jëmm la jëmm joo xam ne bishrul masakini wal aytaami wal fuqara quutul juyubi zaman al jadbi wal mihal. Nee na Cheikh Muhiddin daal, bu ma leen koy wax pour gàttal leen rek ngeen xam moom mooy kan. Nee na bishrul masakin, moom mooy bégalkatu miskin yi, wal aytaami ak jirim yi, wal fuqara ak baadoole yi. Nee na xuutul juyubi moom mooy dundal poos yi jamaanal jat bi, ginnaaw bekkoor, wal mihali ak xiif. Loolu danañ ko seede. Dépense am réyoon na lool, tëddu ci njabootam kese, tuuti la ci njabootam doon xewlu, li ci des yëpp ay xuraba lañ ñoo xam ne moom moo taxawee woon seeni dund ba bés bi ko Yàlla di jël. Ku set La ku sell la, ni ki ni ma leen ko waxee, ci wàllu askan, ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Waaye boroom xam-xam bu mag la, boroom xam-xam boo xam ne daanaka lépp luy xam-xam, lépp luy xam-xamu àdduna, Yàlla dimbale na ko ci mu nekk ci géej. Moo tax benn rakkam bu ñuy tuddee Mouhamed Kakoy Diallo bindoon na ci moom ay abiyaat, di suñu mag boo xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay, moom shaa'ir la. Bindoon na ci moom ginnaaw ba mu gisee téere sëriñ bi, liir ko ba gis ci téere bi lu ko yéem, mënatul tee boppam, mu daal di bind ne: faya saalikan, mu ne yow doomu aadama biy sóobu fi tariqati, ci yoonu nitu Yàlla yi, xaariqun ba lab ci, mu ne xalumma, ñëwal ci man. Fa fil kitaabi, nee na nekk na ci téere bi, shifaun, garab boo xam ne lu la munta dal ci tariqa rek, boo ñëwee ci téere Cheikh Muhiddin bi dana la gind ci yoon. Mu ne kitaabu saydi, kitaabu cheikhi, téere sama sëriñ bi, wa saydi di sama sang, wa sanadi di sama wéeruwaay, bal li fi nekk sindi di kulli rijaalil kurama, mu ne leeralkatu yoonu bépp nitu Yàlla aduna la. Mu ne fa fiimal malaamu, lan moo waral werante bu bëri, li man lahu, ñeel ki nga xam ne almaziya, Yàlla da koo jox, lan moo tax ngay bañ? Ne mun wa fiimal xisaamu, lan moo waral xuloo bu bëri, li man lahul welaawul, ka nga xam ne Yàlla moo ko fal. Mu ne aba Ibrahim, di papa Cheikh Ibrahim, najlu Cheikh Hamma, di setu Cheikh Alpha Hamma. Mu ne fa yaa asafa, maa ngi rus ci sama bopp, ndax nu fi zaka um yaa o, nee na ñun waa Sénégal de xamuñ sëriñ bi, waaye buñ ko xamoon danañu naan cey, bu ñu xamoon danañ ko topp. Mu ne kafaan yi doy na ma man Muhammad bi ka ci yow sëriñ bi faxran, puukare, fil qarabati xormatun, ngir jege bi ma la jege, bokk ak yow deret. Laakin li fi nekk, inna min shiddati zuhuri xafaaw, nee na jege bu bëri dafay muur, nee na xef moo gën a jege bët, waaye bët mënu koo gis. Mu ne ayaa faxra Sénégali, ey yow ndamu Sénégal, wal Ifriqa ak Afrique kulliha mboole seen. Mu ne yu baahi, dafay puukarewoo bi ka ci yow al islaamu, lislaam bi, wa turbu, ak suufu Kaolack, waaye fa ak suufu aduna bi, waaye fa samaa, ñi nekk ci asamaan sax dañuy ndamoo ci yow ngir Yàlla xam-xam bu mu la jox ak ragal Yàlla bu mu la jox. Mu ne qidamun fil xayaati ayshatun saida, mu ne sa dund yépp Yàlla dimbale na la ci def ko dund boo xam ne la mu gërëm la. Mu ne jazaka rabbi, yal na la sama borom fay, kullama jaza sulahaaw, niki nu mu fayee nit ñu baax ñi fi jaaroon. Mu ne usalli, maa ngi julli, wa usallim, maa ngi sëlmal, ala ahmada qudwati, si sama idole di Seydina Muhammad. Moom Muhammad Kaakoy mooy wax lii de. Mu ne Muhammadul Mujtaba, yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko tànn. Mu ne sayyidi kulli shuhada i, nekk njiitu képp koo xam ne dafay dem ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii la suñu mbokk moomu waxoon ci Cheikh Muhiddin, waaye di leen gën a fàttali rek, di ko jaale suñu bopp ni ko li ma leen ko waxee, waaye di ko jaale mbooleem waa kër gi, rawatina ki ko fi wuutu di Cheikh Abdul Qadir ak Muhammadul Amin, waaye di ko jaale ñu mu bokk ak ndey ak baay ak ñu mu bokkal baay, di ko jaale tamit taawam bu tedd boobu di Cheikh Ibrahim, di taaw bu mat taaw, waaye di boroom xam-xam boo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala teel na koo dimbale mu sotti. Waaye di ko jaale tamit doomam bu tedd boobu di ka mu tuddee baayam, di Cheikh Abba Diallo, di suñu xarit, di suñu doom, di suñu baay, nga xam ne daanaka fu mu toll si ñun sori na lool, waaye fu ñu toll ci moom tamit sori na lool. Di ko jaale mboolem doomam, ñoom Mouhamad Rachid, ñoom Mouhamad Khalid, ñoom sayyidatuna Yumma di Khadija Diallo, waaye di ko jaale ñoom Khadija, beneen Khadija bi mooy doomam bi say Dakar, ak Umul Xayr, Umul Kalsum, waaye di ko jaale Abdullahi ben Salaam ak magam boobu di Shamsul Huda, di ka mu tuddee doomu Cheikh Abdul Qadir Jilani boobu. Di ko jaale mboolem waa Saañ. Xam nañ ne dëkk bi weet na lool, waaye bàyyi na ci dëkk bi loo xam ne dëkk bi du ko mus a fàtte ba yowmal qiyaamati, àdduna du mus a fàtte jëmm ju toll boobu. Jëmm la, jëmm joo xam ne lii baayam waxoon ci moom falaa koy jeexale, di Cheikh Alpha Hamma Diallo, nee na: fatana aasha mahmud al bidaaya wa tuqa kama kaana mardiya al fiaal al muwaqari. Mu ne wallahi sama doom bi di Cheikh Muhiddin, mu ne dund na ak moom Depuis ba mu nekkee xale ba tey musuma gis tànk caaxaan ci moom la xale yi di def, musuma ko gis ci moom. Mu ne kama kaana mardiyal fi'aalil muwaqari, mu ne dund na ak man, sama doom la, waaye maa ngi leen di seedal ne gërëm naa la ko Yàlla yaralee boppam. Kama kaana mardiyan, ni ki ni mu nekkoon di ka ñu gërëm, alfiaalil muwaqari, di doon topp yoonu gaañu baax ni. Lii la baayam wax ci moom di Cheikh Alpha Hamma Diallo. Ñu ngi sant Yàlla, sant bi nga xam ne Yàlla may nañu ñu bokk ak moom jamono, jàng ci moom, jël ci moom. Ndeysaan, maa ngi fàttelu tiiram bi ba mu ñëwee di Nujumul Muntadib, di doomam boobu Omar, ba mu ci defee taxqiq ci université Azhar ba indi ko, mu daal di ma woo ci biir néeg bi, ñu àndoon ak quelques talibé. Mu ne ma nag am ngeen problème, mu ne jëlal téere bi nga dem liir ko, 7 jours laa la may, liir ko ba mu jeex tàkk, bu jeexee nga ñëw lañ ci gis nga wax ma ko. Ñu daal di liir lañ ci Yàlla jot a xamal, ñëw wax ko ko. Mu ne ma nag wallaay am ngeen problème, waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yan bi ma leen teg Yàlla na ko Yàlla oyofal. Lii lañu wax, yan bi ma leen teg Yàlla na ko Yàlla oyofal. Métti na nag, waaye incha Allahu taala Yàlla na Yàlla oyofal yan bi. Di gën a masaw coono rek njaboot bi, Yàlla may leen xolu muñ, may leen dal, may leen tal, xam ne yoonu lislaam musta yomb. Li fi bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi bàyyi kenn, lu fi bàyyil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi bàyyi kenn. Waaye nag ñu ngi rafet njortu bu baax a baax a baax, Yàlla boole na ko ci ñi nga xam ne radiyallahu anhum wa radu anhu, dalika liman xashiya rabba. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, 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 Allah,
Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Rahman, Allah, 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 Malik, Allah, Allah, Qudus, Allah.